Mooy groupe bi, ñi nga xam ne ñoo bëgg Kali, ñun Kali lañu bëgg, Kali lañu topp. Dañu bëgg nga organiser ñu, defar ñu, parce que boo defee live ba pare, yow def nga li nga war def. Leneen li ci topp, groupe bi ci suuf ñoo war a waxtaan. Bu fekkee dañuy jàppale ndaw si, ñu xool, bu fekkee dafa am luñ ci war def, ñu def ko. Ngir Yàlla Kali, li ngir Yàlla, yow xeexkat nga, mais bëgg nga demal sa bopp yow kese, mais tamit am na ñu la bëgg, ñun ñu ngi ci suuf, bëgg nga dimbali ñu, organiser groupe bi, organiser ñu. Xam nga loo soxla tamit ñu taxaw ci lu nu war a jàpp amin mu am suivi ci kaay yi. Bu ñu paree ci kaay rek, bu laajee jàppale ñu def ci lu mu laaj ñu def ci, parce que ñu dañu ñëw ànd ak yow, ñëwuñu pour ànd ak yow rek wax wàcc, déedéet. Dañu bëgg feeñ ci liggéey bi, def li ñu war def. Waaw, jërëjëf Kali, ñu lay déglu ci suuf.
Jaajëf, li nga xam ne solo tey lii ñu débat nii guddi na, suba bi bu ngeen si yeewoo mën ngeen si def débat, continuer ko muy ay actualité ngeen di waxtaane. Kontaan naa, loolu mooy affaire bi. Dama baax, ubbi sa micro s'il te plaît. Dama baax, ubbi sa micro. Dama baax, ubbi sa micro s'il te plaît. Bref. Dama baax, yow la ñuy déglu s'il te plaît.
Kali, ça va? Sama micro bi laa gisul woon, maa ngi jéggalu. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax ne kontaan nañ ci débat bi nga indi, parce que nii lañ la xamee woon. Ñu ngi kontaan, di la ñaanal jàmm, di ñaan tamit yow tamit Yàlla sàmm la, sàmm suñu moroomu jigéen bi fi yéeg di wax. Ba pare tamit sànq ci waxam bi dama ko seetlu, dama ko dégg mu ne femme bi jëppal la ne, mais géejuwaay la dëkk. Bu ñu Kali, boo ñu mënoon a dimbali tamit mu wax xale bu jigéen bu fekkee xam na fan la dëkk ci géejuwaay, pour ñi nga xamante ne xam nañ femme bi ñu mën ñoo dimbali ci femme bi, parce que lii nii lu ñu war a taxaw la. Ñuy ñaan waa DIC, bu fekkee yéen ak ñuy dégg, nu ngeen mën a gaawee ngeen gaaw si, parce que xale bu jigéen bi mi ngi ci danger, ñi ngi koy menacé, ngeen taxawu ko. Kali, ñi ngi sa ginnaaw, yal na la Yàlla sàmm. Kontaan nañ, kontaan nañ, lii la la ñëpp xamee, continuer ko, Yàlla baax na, nekk si jàmm.
Jërëjëf, kontaan nañu, merci vraiment. Mor Diop, bismillah.
Asalaamaaleykum, maa leen di ziare ñëpp.
Waaleykum salaam.
Kali, li nga def am na solo, waaye man li ma doon wax rek mooy xale bu jigéen bi, comme am na des fois ñuy yéeg naan nga jox ma numéro ma dem jëli ko yóbbu ko sama gàlle. Non, non, yow soo suy am ñu koy jëli mooy na ko police jëli foofu noonu. Police na dem ba fi mu nekk mu jëli ko, bu ko boolee kenn mu dem di ko jëli, ndax ñun mën na yéeg si live bi ànd ak maire bi ne ma mu dem jëli ko, wax ko, nga jox ko adresse mu dem jëli ko. Loolu lépp mën naa nekk. Yow bu ko boolee kenn mu koy jëli, bu koy jëli daal na ko police jëli. Mais li nga defal, macha Allah, li moom rafet na, macha Allah, neex na, kii na loolu, am na solo, dina tax yu bëri yu bëri feeñaale. Maa ngi jégalu bu baax si kàddu yi.
Ok, jërëjëf Mor. Suusi, ñëwal. Suusi, Suusi.
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Kali, di la masawu kaña yi dugg sa page ak ci yow di la wax yu naka sudul noonu. Tey wane nga ni doo seen moroom, wane nga ko, wane nga li nga nekk, Yàlla rek moo tax nga koy def ak preuve yu leer naa ñi ñëpp xam ne da ngay liggéey te Yàlla rek tax. Yàlla na Yàlla fay la. Xale bu jigéen bi dama la doon wax sànq di la bindal naan la brigade de recherche bu Thiès, soo amoon seen numéro, soo leen woowee ñoom automatiquement dañuy dem Mbour pour jëli ko, pour protéger ko. Loolaa la doon bindal. Yàlla na Yàlla teg ci loxo nag, Yàlla na nga ci am ndam ci loo dugg ci àddina, Yàlla na nga ci am ndam. Yàlla na Yàlla ubbi la bunt yépp ci barke Seydina Muhammad, sa dara bañ a jafe. Kontaan nañ ci liggéey bi, maa ngi lay remercier, macha Allah. Amal jàmm bu baax, jërëjëf.
Caama siifal.
Merci.
Bu kenn noppee na keneen.
Suusi. Caama ñëwal.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa plateau bi.
Waaw, bu kenn noppee na keneen siif.
Waaw.
Ah Kali, li ma bëgg a wax rek mooy xale bu jigéen bi li ko dal ni métti na képp koo xam ne jigéen nga. Man fi ma toog nii sax mënumaa nelaw ndax affaire si dafa métti, waaye lim soxla léegi nii mooy pour ku koy protect, protection la nit mooy first thing li nga xam ne soxla na ko right now. Te bu loolu weesoo, dafa need psychologique pour kuy waxtaan ak moom, because kii dafa traumatise fi mu nekk nii, dafa traumatise. Ah, te xam naa ne yow moom sa liggéey rafet na, ñëpp rafetlu nañ sa liggéey ci TikTok bi. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la fan bu gudd ak wér gu yaram, sàmm la, sàmm kuy sa njaboot ak sa mbokk. Su loolu weesoo, ñu dimbale ko, defar ko cagnotte boo xam ne at least dina am si lum jàppa.
Waaye fi mu nekk nii daal, luñ ko mën a dimbale rek mooy protection number one ak psychologique, koo xam ne dina mun di waxtaan ak moom because dafa traumatise. Ok, thank you very much.
Jërëjëf sister, merci, kontaan nañu. Ñëwal Dada Princesse. Dada. Dada Princesse, ubbi sa micro s'il te plaît. Dada Princesse.
Salaamaaleykum.
Bismillah.
Dama xamul woon fi ñuy bindee micro bi. Kali, nuyu naa la. C'était juste pour ma wax ci lii, parce que lii moom ñëpp la metti, ñëpp seen xol yi neexul. De un, ndaw si lii mu def xale bi, bu doon doomam du ko def. Caga ju perte bi nekk Sénégal nag, li ñu war a jóg ci ñoom lañu. Sonal nañ xale yi, incitation à la débauche moo fa nekk. Ku nekk xam na ni que caga sax koñam amul droit taxaw fa ba fay jaay boppam, këram amul fa droit jaay boppam, parce que loolu yëpp mi ngi priorité xale yi nekk ci koñ bi ñu mën a def lu bon. Moo waral ñu naan leen ñu taxaw ci buntu hôtel yi ak wutal leen fu ñuy jaayee seen bopp. Wax fa dëgg Yàlla, lii métti na. Xale bi nañ ko sàmm, aar ko, parce que wóorul, mu ngi ci danger, parce que caga ji dañoo am fit. Loolu rek laa amoon lu may wax. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Ki ñëwal kakalam xaw ma.
Ayo, Kali, Kali, salminima, juurima.
Bisimilla, a salminaama.
Ɓooyi yidde naatde live o noon, mais mi dañataano naatde. Ko façon ma woni ɗo, yeri maayo mo yarani de welle baccani bala maaji.
Machallah, jaaraama.
Ka bandam. Ñaaganoma Allah kadi yo Allah darne, Allah suurma, reenma, danduma e peeje bonɗe.
Amin ya rabbal alamin.
Hay so min natta haqqillaji amen nane ma.
Jaaraama no feewi.
Yinno wiide kadi cukalel ngel, est-ce que o ɓaade o wi wonde won wonɓe ne mo ne harcela mo. Est-ce que o ƴettata numéro ji ɗi o tottuma an, nelda ɗum waa DIC?
O totti fof, o totti fof nane en.
Ah, o totti. E ok, donc c'est bien.
Eyi ka jaaraama.
Ewa, jokke golle.
Merci, on jaaraama no feewi, on beltanaama. Allah waɗan on jam.
Kale, lu mu wax, dama dañ kumpa, lu mu wax?
Jaaraama, merci.
Lu mu wax, nampal ma.
Li mu wax mooy dafa bég ci man, dafay kontaan ci ñun, li ñuy def ci TikTok bi yëpp, mu ngi kontaan. Nee na ñi koy menacé xale bu jigéen bi, na jël numéro téléphone xale bu jigéen bi, mu jox ma ko, comme ça ñu jox ko police. Ok, King BM, bismillah.
Ok, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu waa panel bi ñëpp, di ziare ñëpp, di wax rek ni Kali, ñu ngi lay jaajëfalaat ci lu am solo lii nga indi tey. Waaye di wax rek comme ni ko Pape waxee, lii dafa nekk loo xamante ne lu yàgg ci Sénégal la. Appartement yeeg meuble yi ngay gis léegi, lépp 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 lépp, maire yi ñoo ko jël, indi fa ay xale di leen jaayloo seen bopp. Ñii di jël ay salon de massage di ko nëbbatoo affaire bi, ñii di jël leneen ak leneen. Te boo seetloo, maanaam fi ñu koy defee ñëpp duñ fa dëkk. Tey da ngay gis koo xamante ni nii tey bu dee Mbuur la dëkk, day ñëw ba Dakar di ko fi def. Ñi dëkk Kaolack ñëw ba Dakar, ñi dëkk Dakar ñooy dem Kaolack di ko fa def. Te boo seetloo léegi sax wàllu ñag yi, étranger yi ñoo ëpp ñi ci liggéey ci mbir moomu, mu nekk lu ñaaw. Man nag di wax rek comme li ñuy wax, police bi xëy na baax na ñu informer leen, mais gëm naa ni sax ñoom ñoo ñu gën a am information yi. Policiers yi nga xam ne ñi ngi ci terrain bi di dox guddeeg bëccëg, man jàpp naa ni fépp foo xamante ni rek ñi ngi fa di fa jaay seen bopp, ñoom policiers yi xam nañ ko. Te dañuy liggéey ak ñoom, ñenn si ñoom nag laay wax quoi, du ñëpp, mais ñu ci bari dañuy liggéey ak ñoom, xam nañ bu baax fii lii ak lii moo fi xew. Moo tax boo demee ak ñoom ci yoon en général, pour nga am fa dëgg sax day jafe lool. Mais nag terewul ñi ngi ñaan Yàlla moom mi nga xamante ne mi ngi si jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla teggil jafe-jafe yi. Bon, li mu ci bëgg muy sécurité am, Yàlla na ko Yàlla may, mais xam naa ne du yomb, du yomb parce que policiers yi, ils sont au courant de tout, xam nañ lépp, lépp xam nañ ko. Waaw, beneen bi aussi mooy xale yu jigéen ñi aussi ñu bàyyi xel rek ni Sénégal instant bi nii dafa dëgër. Bépp liggéey bu ñu lay woo nga ciy dégg xaalis bu bari rek, lu am na loo xamante ni lu ñu waxul la mi ngi ci suuf, te ñu bari moom la ñuy liggéey. Kon nag mu ngi noonu, ñu gën a daal bañ a xool loo xamante ni xëy na amuñu ko, wala bëgg xaalis yenn bëgg yi, wala di teg suñu bët si ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi bokk ay natt 100 000 wala ay natt 50 000, nga jàpp ni ñi xëy na fi ñu koy amee war naa ko fa mën a am, te li ñuy nekk dëggantaan duñ la ko wax. Waaw, bari na si Sénégal daal. Ñi ngi jaajëfalaat ñëpp, di jégalu, di jox keneen mu ñëw, incha Allah.
Jaajëf frère. Kumba, ñëwal. Kumba Farmaren, ubbi sa micro s'il te plaît.
Tonton Kaliphone, si loo nekk?
Sant borom bi.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man la Kumba, xaritu Soumboulou, yaa ngi si jàmm bu baax?
Tonton Kaliphone, xale bu jigéen bi ko dal métti na trop. Yaa ngi comprendre? Te tey jii boo nekkee boo tey jii cabinet de massage, yaa ngi comprendre baax a baax, moo nekkul yoon ba jàpp doomu jàmm du ko tëddloo ay góor ñu ko tëddee. Yaa ngi dégg? Et puis ñu xaajee ndoxu yees benn côté, képp kuy jigéen dem liggéey jaay parfum liggéey la. Yaa ngi comprendre baax a baax? Lu ko si àdduna métier la, man dem si cabinet massage yi nii am mooy loolu daal, yàq sa biir la. Yaa ngi dégg? Yéen bu yàgg dana yëpp sax moom mënu maa wax moo tax wante daal xale bu jigéen bi gën leen koy jàppale mooy loolu. Wax dëgg Yàlla cabine moom instant yi moom mooy loolu de, man see wax si cabine massage yi de baax na.
Jërëjëf, merci.
Kali, ça va, noo def?
Nabou, ñëwal, bisimilah.
Yaa ngi si jàmm? Pape Mbaye, ça va, noo def? Maa ngi nuyu ñi ma fekk si panel bi. Sujet bi nag fekkewu ma ko, mais mën naa.
Chérie l'américaine, maa ngi lay fay, ma chérie.
Love you, papi.
Tey damay monsieur bi laay tàngal, tey monsieur laa defal nii, moom laay tàngal nii, waaye maa ngi si fan.
Waaw, yaa ngi wax lu neex. Léegi man Kaliphone, li ma bëgg comprendre mooy Sénégalais yi aujourd'hui on est 6700 dans ton live, ñoom ñëpp yërëm nañ xale bu jigéen, mais yërëmuñu Adji Sarr wala bokkul. Bu ñu waxee salon de massage Sénégal, man dama wax ni que ñëpp a war a noppi, parce que bu ñu autorisé wee Ndeye Khady mu mën a di doxantu def lu ko neex, malgré que moom tey moo ubbi salon de massage ut ay xale yu innocent di leen defloo lii xale bu jigéen bii di ñaxtu nii ñëw si Kaliphone, mais loolu doon defloo Adji Sarr.
Kali.
Taxaw.
Kali, maa ngi ñëwaat ci kanam.
Kenn waxu Àtte aussi tey ngeen mën a ñëw yëg si live Kaliphone di masawu kii.
Ok, sëñ Pape.
Ah.
Salon de massage yi c'est une bonne
Non, xaara xaara tuuti. Xam nga Nabou dafa ñëw mu ne maîtriser wul cas bi. Xam nga man, encore une fois, man sama live.
Dama ragal rek.
Xaara tuuti, xaara. Yéen a ngi gis depuis sànq ni may waxee sax, bu ngeen xoolee xam ne dama énervé.
Billaay billaay, sa xol bi neex.
Man bu ma nekkee du sérieux, c'est du sérieux. Sama boy bi di KTM si boppam, ba mu njëkkee ñëw, moom laa njëkk jox micro te mu nekkoon si suuf déglu live bi. Pour man bu ñëwee lu ma waroon wax, Kali, cas bi kat danse na, xale bu jigéen bi lii lañ ko def, yërëm ko, buy ñëw si accident, ñëw si accident. Mais ba ma defee, moo njëkk a def demande di ma yóbbu si ay oto yi accidenté ak accident bi doon am dëgg la. Waxuma fi waxu accident, audio naa ko léegi, wax naa ko. Man bu may ànd ak nit dañuy ànd bi sérieux. Cas bi ñun ñëpp dañoo toog fii, ma expliquer, expliquer, xale bu jigéen bi expliquer, jooy boobu jëluma kenn. Ñu dem ba ci biir, ku yëg lu mu waroon njëkk wax mooy cas bi doy na waar, xale bu jigéen bi lu ko dal métti na. Ay ban Sénégal la ñu nekk, on continue. Bu si nit di ñëw andi accident bu amoon à la rigueur, mais dugg rek ne Kaliphone xale bu jigéen bi accident bu muy wax am na, accident bi amul, xale bi nii nii mu ngi lay naan mu ngi Mbuur te mu ngi ma doon wax Tamba la nekk, frère am moo dee si accident bi. Kon man je parle plus d' accident. Wax naa ba mu ñëwee affaire accident dafa doon sos parce que tiit na. Donc loolu bu si nit waxee, ma ne leen nañu sujet bi, nit gedd wala quitté dem, man mu ngi noonu. Sëñ Pape ba mu ñëwee tamit dinaan Kaliphone jàpp ne caga wala leneen, comprendrewul. Après laa ko ne c'est du sérieux, mu ne dañ ko nàmpal rek ne Kaliphone affaire caga la andi, xamuloon lu xew. Si laa ko ne xaaral mu tëj sa micro, mu mise la à jour. Nabou Dash, yow tamit da nga ñëw nga ne comprendre loo sujet bi, yaakaar naa ni da nga doon xaar ñu teg la mise à jour la, bu ko defee di nga xam lan moo xew. Nga ñëw fii di ma andi la wax ay Khady Ndiaye ak ay Adji Sarr. Laa du kaawu Adji Sarr, laa kaa bi benn xale bu jigéen.
Kon si liñ ma wax li nga doon traité mooy Kaaw liggéey si salon de massage.
Waaw. Xaara tuuti, c'est pas question de salon massage. Danga may laaj comme nee nga, parce que yow yaa ma ko waxal, yaa ko wax, yaa ne Kali man de kaa bi xaw ma lan la, nga jékki-jékki rek andi Adji Sarr. Bu nu doon waxtaanee waxtaan Ousmane Sonko Adji Sarr Sweet Beauté, chaque jour ngeen gis damay taal fii ne Ousmane Sonko yaa fa demoon, Adji Sarr nii. Man loolu ragaluma ko. Bu ma bëggee wax ci mbirum Sweet Beauté, dama si wax ba mu tooy xepp. Waa Pastef fi di ma seetaan xam nañu loolu. Ñaata yoon ma toog fi ne Ousmane Sonko nooy bàyyi say jabar, taal oto dem Sweet Beauté laajte fii Imosène, traité naa ko depuis Facebook, depuis fii. Boo si bëggee ñëw suba dama siy ñëw. Mais tey on parle pas de Sweet Beauté, on parle de Khady Ndiaye. Benn xale bu jigéen la boo xamante ni dafa ñëw woo benn xale bu jigéen, muy maire bi la ñu koy wax, ñu boole ko pour liggéeyu jànk. Ba mu ñëwee ba si kër gi, ñu ne ko 50 000 lañ lay fay weer pour liggéey fobeere ak menace si lu mu wax. Ñu dem ba ci biir, maire bi ne ko am na liggéey bu gën a mën a maye xaalis. Mu ne ko mooy lan? Mooy teel téléphone bi rek, ku woote ne ko complet 15 000, simple 10 000. Ñu dem ba ci biir, ñooñu bu ñu duggee si kër gi dañ leen di jox seen bopp, ñu leen di tëddee.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu dee bu Ndeye Khady Ndiaye la, peut-être loolu salon de massage la woon, amuloon ay woote ay 10 000 ak 15 000, kon c'est différent. Lii benn jigéen la bu dajale ay xale jigéen ci biir kër, bind ay numéro ci réseaux sociaux. Yow balaa ngay ñëw da ngay woote ne pour ma ñëw ma laal ñaata la, ñu ne la simple bi 10 000, complet 15 000. Complet bi nag xaw ma mooy lan. Donc loolu c'est affaire de cagatisme, affaire de bandi yaagal, affaire de yaa ma gën a xam. Donc
Léegi Kalifa, tegal foofu sa baaraam. Xam nga li nga wax dégg naa ko de A à Z. Man nee naa la aussi xawma cas bi nu mu demee, mais li nga ma expliqué nii dama see njort parce que nekk naa ci ligne bi, dégg naa nit ñi di ñu wax. Gis nga loolu ci français mooy proxénétisme. Proxénétisme mooy benn femme ubbi kër, ut ay xale di leen defaloo li ñu naan prostitution déguisée. C'est de la prostitution clandestine. Maanaam ñoom ña fa nekk amuñu carte sax prostitution, te xale yi yëguñu sax li ñu nekk di def. Déjà abus am na fa, abus de confiance am na fa, ñu ngi leen di utiliser di leen cagatuloo. Te li ngay wax noonu, même chose moo amoon Sweet Beauté, même chose la. Dafa ubbi benn bërëb, daf ubbi page Facebook, def ay numéro, ay nit di fa woote di fa ñëw. Te pourtant salon de coiffure la déclaré woon, mais da ngay dem ba si biir ñu defal la massage, defal la body body, defal la 4 mai. Moo tax ma ni sénégalais bu ñu mënee toog fii ñaxtu lii ngay wax nii, kon war nañ mën a toog tamit ñaxtu Adji Sarr. Tu es mon frère, waaye nag ku nekk nag da ngay wax sa dëgg. Man lii laa xam ci wax bi. Ci man c'est la même chose. Proxénète mooy kuy cagatuloo doomu jàmbur. Proxénète mooy kuy utiliser doomu jàmbur. Proxénète mooy nga jël xale yi ndaw ne leen kaay leen ñoom mindaan, ngeen dem ba ci biir di def naka sudul noonu. Loolu mooy proxénétisme. Kooku kii maire bi li mu def ak Ndeye Khady li mu def, ana différence bi? Man gisuma si différence, c'est la même chose. Bu dee ku dëgg rek la ñuy wax, te ku li ñu naan ku wét xam sa bopp, dëgg rek ngay wax, mais c'est la même chose, gisuma si différence. Donc hypocrisie bi sénégalais yi am di ñëw ci sa live di faral xale bu jigéen bi, te ñu am cas bu mel noonu mu def plus de 87 morts, ñu mën koo jëlale. Man je me dis que c'est de l'hypocrisie, c'est la même chose. Proxénète égale proxénète. Ku mën a jël doomu jàmbur di ko cagatuloo, mais c'est la même chose. Gisuma lan mooy différence bi.
Nabu Nabu wopp, nabu wopp, nabu wopp.
C'est la même chose. Non, Pam Ndiaye, I'm serious. Fa nga caga la boo ubbee kër di cagatuloo doomu jàmbur yi ba am nit yu si dee. Kii tamit ubbee kër di cagatuloo doomu jàmbur yi, nit deewu ci, mais fii bi mi ngi si en danger. C'est la même chose.
Waaye bokkul, kee nee na mooy borom réew mi, nabu wopp.
Bu nekkee borom réew mi nag, ah kon ah ok, donc dafa am ñu ñuy, ok Pape Mbaye, dégg naa li nga wax.
Nee na maa moom réew
Donc dafa am ñoo xam ne am nañ droit di leen cagatuloo, am ñoo xam ne am nañ droit di leen cagatuloo, kenn du wax parce que kee mooy borom réew mi. Loolu nga bëgg a wax.
Ok, léegi ñu jox parole bi May Touba. May Touba, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, ça va?
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bisimilah.
Alhamdulilah. Waa ma, premièrement damay wax ku comprendre tul live bi bu mu dugg di wax loo xam ne ni xamu ko, ndax ñun
Ñëwal, ñëwal ci sujet bi s'il te plaît. Loo xalaat ci li ñu doon wax?
Waa sujet Waa xale bi dañ ko yërëm trop, franchement parler, jigéen la, dañ ko yërëm, yërëm nañ ko daal, franchement parler. Ñu ngi ñaan Yàlla teg si lii loxo daal, nan yal na si Yàlla teg loxo daal si daraje sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ngi ñaan bu baax a baax baax daal, autorité yi dimbale leen ñu si lii. Xale yi jigéen ñi sonn nañ torop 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 torop, dëkk bi métti na, xale yi jigéen ñi sonn nañ. Waaw, autorité yi dimbale leen ñu si lii, ñu gis maire bi koy def. Bu nekkee Géejawaay la dëkk, ñun Géejawaay lañ dëkk, ñu dugal numéro maire bi, ñu localiser ko léegi fu mu nekk ñu xam ko. Ñun Géejawaay lañ dëkk. Waaw, yal nañ Yàlla suturaal rek si daraje sallallahu ala Muhammad rek, ñu gis maire bii li muy def nii di ko defloo jigéen ñi nga xam ne seen bopp yi dafa ndaw, xamuñu dara. Jamono bi métti na métti boo xam ne koo jox xaalis léegi xalaatuñu lu dul ay greffage, raw xeer, ay yére, ay lii yàq seen bopp si àdduna bi si Mali Fro. Mais ki ko def nii yal na ko Yàlla feeñal si daraje sallallahu ala Muhammad. Jërëjëf, maa ngi paas ñeneen dugg. Mbaaye nuyu naa la.
Merci, jërëjëf. Bouclier, bisimilah. Bouclier, ubbi sa micro bu dee yaa ngi fi.
Waaw, Kali, maa lay ziar, di ziar ñi si live yi yëpp. Dégg nañ kàddu yi, dañ ciy sànni suñu xalaat rek comme ni nga ko waxee. Kali nee na si li nga xam ni moom la ma ko jigéen ki expliqué. Man si ku jigéen ki laay ñëw rek. Jàpp naa ni bu nekkee jigéen la doon ut liggéey, dem ci kër doon ut liggéey, ñu proposé ko beneen liggéey, naa leen nor li ma gëm moom, bu fekkee liggéey rek moo ko tax a jóg, même buñ ko proposé woon moom ay milliards, moom warul jaay ngorom. Xaw ma def na ko, xaw ma defu ko pour joxe boppam Pour lu ci séentu lan? Xaalis. Lan mooy alalu àdduna? Valeur, nañ defaraat valeur yi, defar dignité yi, xam ne jigéen dafa bokk, jigéen lañ war a gën a respecté ci àdduna. Mais pour ñu respecté la yow ko jigéen ki, yéen yéen a war a respecté seen bopp. Mooy lan? Lan mooy alal? Yow da nga doon daan sa doole, jóge nga tey foo mun di jóge ak dëkk nga dëkk Dakar ak foo mun di jóge, da nga daan sa doole pour teral sa bopp wala teral say waajur, wala amaana nga am doom pour teral sa doom. Te buñ la proposé tey loo xam ne nekkul lu baax, war nga koo mën a bañ, bañ ko ba pare nag dem police dénoncé kooku ni ma ne dama doon ut liggéey, kii di ma proposé lu bon. Waa police ñëw foofu noonu jàpp ko, nga xam ni kooku tey du ko proposé waat ñeneen, yàq ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dañuy sóoraale lenn, nañ defaraat jukko yi ak valeur yi, mais nañ moytu alalu àdduna. Alalu àdduna jarul daw bay daanu. Tey ji boo xoolee sa papa, xool sa yaay, nga gis sa papa yor bant, sa yaay yor bant, wóor na leen yow mii yaa ngi nekk jigéen wala nga nekk góor yor say dëggul doole, mais bant bi sa yaay yor wala bant bi sa papa yor, yow nii ngay mujjee lu mu yàgg-yàgg. Loolu boo ko xalaatee rek, am na lu bari loo xam ne boo ko waree def war nga koo mën a bàyyi. Yu mel nii nag yàgg am na Sénégal, bari na fi. Am na ñoo xam ne sax amaana dañ lay woo di la ko propose, di tëdd ak yow, di ci def yu bon ak lépp ndax alalu àdduna. Waaye nañ defaral valeur yi waaye jigéen ñi. Man jigéen dafa bokk ci ñi ma gën a respecté. Jigéen dañ ko war a toppatoo. Kon respecté leen seen bopp. Jërëjëf Kali.
Merci, jërëjëf. Awa bu Kali, ñëwal.
Kali, ziar naa la.
Way, bisimilah.
Baay, nuyu naa la.
Tëjal micro.
Kali, tey li mu bëggoon a wax lépp sax bouclé wax na ko. Parce que Kali, tey ku yor sa doom mu ñëw Ndakaaru gii di liggéey, boo tëddee tey sa xel du dal. Soo tëddee da ngay gëm rek waaye doo nelaw. Daw nag ca ba ngay ami tànk. Man xale bu jigéen bi fenn rek la def lu mu xaw a naqari. Mooy comme man waxaale naa ak yow fobeere ak togg 50 000, nga dem ba ci biir nga ne danga may yokkal 80 000. 80 000 yi nga may yokkal, dinaa xam li nga may yokkal lan moo tax nga di ma yokkal. Mais dooma rek dama lay yokkal 80 000, en même temps nii lay doxe, nii lay doxe. Déedéet, lii waru ko fa woon a fekk. Lii waru ko fa woon a fekk. Parce que tamit kii dafa feeñ rek Kali, mais lii bari na fi. Lii ampagaay bari na fi. Xale yu jigéen yépp ci lii la ñuy yëngu, ci lii la ñuy dox. Daf nekk rek moom moo feeñ. Te xam naa tamit bu fekkoon ne ci li mu nekk gënal na ko, du teel a génn. Am na ci yow yaakaar nag, ñun tamit am nañ ci yow yaakaar. Ñi ngi ñaan Yàlla yaakaar ji mu am ci yow Yàlla bu mu tas. Parce que bi mu paree xalaatul kenn ku dul yow. Ñoom tamit xam nañ ni suñ déggee ne affaire bi Kaliphone jot na ci, dinañ siiw. Parce que Kali ñëpp a koy seetaan. Ñoom ñoo ñi ngi koy seetaan, ñeneen ak ñeneen ñi ngi koy seetaan, ñeneen ñi yëkk réseau yi ñi ngi koy seetaan. Kon yaakaar jooju mu ci am ba yow def la demande toppe la nii, yal na leen Yàlla weer, ñu gisal leen bëccëgu ndara kàmm lépp feeñ. Parce que am na ñoo xamante ni nag boo leen feeñalul rek lii day continuer, te lii bari na fi am pagaay, am pagaay bari na fi. Kii dugg léegi di wax affaire Sweet Beauté, ñun loolu ak lii moom bokkuñu, bokkuñu. Parce que kii dafa ñëw di liggéey, ñu ne ko lii ak lii ngay def. Fee nag ka fa dem moo fa demal boppam, moo xam la fa nekk mu demal fa boppam.
Jërëjëf.
Kii nag daf doon liggéey.
Jaajëf.
Jërëjëf Kali.
Merci. Ok, pour ñi comprendre, xale bu jigéen bi, olof laay wax nag, mu ni benn xaritam bu tudd Mariama la wax Mariama wutal ma liggéeyub jànk. Mariama ne naa la boole benn maire bu soxla liggéeyub jànk. Mu ne Mariama jox ma numéro maire bi. Mariama ne bu ma demee naa la ko paas. Mu dem, maire bi woo ko, mu ne ko jànk nga soxla, ñaata ngay liggéey? Xale bu jigéen bi ne ko xawma 60 000 genre. Maire bi ne ko 50 000 lay fay. Moom it mu accepté. Mu daal di xëy dem foofu, commencé di fobeere di bale si lu mu wax. Ba mu commencé di fobeere di bale, moom ci biir kër gi jànk lañ ko fa jële woon, mais mu ngi gis ay xale yu góor di dugg di génn. Am na yeneen jigéen ñu nekk ci kër gi. Noonu si boppam maire bi daal di ñëw ne ko am naa fi beneen liggéey bu ëpp xaalis Que liggéeyu jànk bi mooy lan? Da ngay téye téléphone yi, ku woote ne ko allo, 15 000 ak 10 000, jàngal ko métier bi. Man duma juger xale bu jigéen bi lu ko dugal ci problème bi, parce que ñëpp xam nañ ne xale bu jigéen bi nee na dafa am doom. Te xale jigéen ñi bari Sénégal, koo ci wax mu ne la sama yaay laa bëgg dimbali ak sama doom. Xam nañ ne 50 000 mënoo si dimbali nit. Maire bi bu ñëwee proposé ko que téléphone yi ngay tey 15 000 nii, weer di nga am 80 000, xam na ni loolu moo gën a yomb fobeere, mu accepté. Si noonu ñu dem ba ci biir, maire bi di ko naan ñii bu ñu ñëwee dañuy tëdd ak yow. Xëy na bu gisee bi xaalis bi day bëri te moom dem na ba am doom, nekkatul jigéen bu amee ndaw, xëy na ñee bu ñu ñëwee jël seeni ay préservatif ak yooyu tëddee ko, xëy na kanam du wax. Li ko yóbbee yooyu yëpp mooy gis na xaalis, xel ba mën na gëlëm, gis rek xaalis, jigéen la. Loolu moo ko si dugal, parce que xaalis boo ko bëggee da lay dugaloo si loo xam ne yow bëggoo ko. Xaalis moo dugal nit mu xam ne drogue da nga siy dugg vite fait nga am xaalis nga dugg si. Xaalis moo tax nit jël jaasi taxaw fenn jam nit ki pour nangu motoom jaay ji ko ay millions. Xaalis moo tax nit xaar ba guddi fekk ñi nelaw nañu mu dajji seen magasin, daal di dugg ci biir, daal di jël alal ga. Loolu yépp pour xaalis. Souvent mag ñi naan xaalis seytaane la, mais bu dee dangaa doylu, buñ la doon sax fay 20 000, xëy na ñu ñëw ne la lii de lu bon la, dañ la si fay 1 million. Bu doon doylu nga ñu def ko si yow, da nga ne doy na sëkk. Mais xëy na moom doyluwul, xëy na moom peut-être defuñu éducation de base si moom, parce que ñi amee éducation de base ñu ngi ci biir Sénégal gee di dem fële ca syndicat di jënd ay tol ak ay madd teg seen buntu kër di jaay. Bu oto gaare woon ne kaay ñu dem ma tëddee la may la 100 000, dañuy saaga ndey kooku. Ñii am éducation de base dañuy yeewu, ndekkiwuñu, añuñu, mais duñu dem taxaw pour ne tëddee leen may leen 10 000. Mais di nga gis ñoo xam ne amuñu éducation de base, chaque ngoon dañuy sangu ba set, arrêté taxi dem Almadi wala dem ville, daa di ne 10 000 laay demee, 15 000 laay demee. Loolu da nga amul éducation de base, parce que bu ñu defee si yow éducation de base, am na loo xamante ni du yow yaa koy bañ de, mais sa ngor moo koy bañ, parce que yar gi ñu def si yow la. La plupart nag moo tax doomu aadama yi il faut ñu yar seen doom yi ba tey seen papa yi bu ñu dëddoo àdduna wala seen yaay yi dëddu àdduna, dara du leen jaral ñuy toog di def lu defuwut. Tey jii da ngay gis góor Yàlla ñëw fi bitim réew di def lu defuwut. Xam nga lu tax ñu def lu defuwut? Parce que amuñu éducation de base. Mais buñ la éduquer éducation de base, boo ñëwoon bitim réew nga gis fi tubaab bu am 100 milliards muy góor bëgg la tëddee, yow miy góor da nga ne déedéet, jamais, ma dee si gerte kemb moo ma gënal, parce que alal gi yëpp fii laa koy bàyyi, du la ko jaral. Boo nekkee jigéen nga jóge Sénégal nga ñëw bitim réew, nga gis fi sa moromu jigéen ne moom lesbienne la, dafa bëgg tëdd ak yow, jox la oto, jox la kër, jox la, di nga ne mukk, sama yaay sëru rabal la amoon, si ngoram boobu la deewee, yaakaar nañ ko tey si àjjana. Kon man ma ñëw bitim réew 4x4 wala étage jaralu ma ma ne damay def lesbienne. Wala nga ñëw bitim réew nit ne la lii dorog la, fii ak fii nga koy yóbbu, nga am si alal gu bari, di nga ne man bi may nekk Sénégal jaay naa ndox, jaay naa këriñ, ba Yàlla ni ma Europe damay fobeere am ci sama 1000 euros moo ma gënal ñëw dugg ci ay mbirub dorog. Loolu yëpp tey éducation de base la. Donc doomu aadama yi souvent ñoo amatul éducation de base. Képp koo gis muy dem di tëju si kër di jaay boppam, c'est parce que yar bi ñu def si yow moo des. Mais ku ñu def si moom yar, sa yaram moo koy seexlu. Mën nga am sa copain nag, peut-être ngeen tëdd, sa copain la, nga bëgg ko mu bëgg la, je sais pas, mais gàddu sa saak dem ci benn kër di tëdd, ay góor ñëw di la tëddee, ay góor di ñëw di tëddee, loolu ngor moo ko nanguwut. Ngor moo ko nanguwut. Ndax lan? Ndax xaalis bi. Xaalis bi lan la? Këyit. Yow yaa ëpp valeur këyit bi. Jigéen bu xamoon fi ko Yàlla binde, lu Yàlla def si moom, jigéen même buñ ko demoon milliard a ngi nii dugal ci kër ñu lay tëdde, di nga ne jamais de la vie, jaraluma ko, parce que xaalis bi kër laa si jënd, oto luxe. Am na ñu nekk fii, am nañu ay milliards, soxlawuñu luxe. Boo leen fekkee si tool yi la ñuy nekk di sol ay yére yi xotteeku di béy. Kon loolu yëpp tey éducation de base la. Xëy na loolu laa si bëggoon participer.
Pour ñi naan xale bu jigéen bi boo ñëwee kii jël la li lépp rek, xaalis duniyaa bi moo jaral ñu bari, xam nga, def naka su dul noonu, lu defuwut. Mais tey am na ñoo xamante ni amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ci seen ngor la ñuy dee. Du ñu def lu defuwut, du ñu wax lu waxuwut, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc Mama Dia, mën nga ubbi sa Waaw.
Ah, may ma ma siif. Yoo xam nga ne boo daanelee may siif. Dama ne damay lekk lu saf kaani nag, ndànk laay wax bala may coroxaan. Gis nga éducation de base boobu nga wax, Kaliphone, ña ko war a joxe ñooy ñi ko yàqal xale yi ba pare, ñoom ñooy ëlbatiku dugal xale yi ci lii, muy parents yeeg waajur yi. Kaliphone, parents yeeg waajur yi, xam nga man damay tàmm di gis Sénégal, ngay dégg ñu naan waaw, nit moom alal warulaa jaral lii, sa ngor, sa nangam. Dama ne yow, li nekk ci yow nekkul ci keneen. Li nga naan man alal jaraluma ko, duma ko def ci àddina, am na koo xam ne mi ngi wër opportunité bi ba dóor ko mu daanu. Dama ne li ngay taxaw yow naan alalu àdduna jaraluma ko ci kaw suuf, am na ñoo xam ne ñu ngi wër opportunité bi. Exemple rek laay wax, tey da ngay jékki-jékki dégg ñu naan la formation bu deewee, waaw, formation da ngay jaay sa jaam abul, da ngay nangam. Am na ñoo xam ne biir Sénégal, buñ leen newoon kër gi formation lañ fiy def, saa bu ñu xëyee million de personnes dinañ farang, te bu fa nit ñi ñëwee dañ naan formation laa bëgg a dooni, ñu ngi wut opportunité bi. Kon tey yow bul juger que ni alal jaraluma lii, alal nangama nangam. Am na ñoo xam ne lijjantiwuñu loolu, rawatina nag Afrique gu metti gii. Afrique dafa méttee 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 ba nit ñi jommi. Da ngay gis kuy liggéey ci hôtel sax, nekk gardien, man gis naa ko Afrique, ñu lay fay salaire boo xam ne yow buñ la ko saraxoon sax bëggoo ko, waaye da nga fay toog di ko liggéey parce que amoo choix. Salaire bi paas boo ko ci paasee, weer wi jeex na, doo ci dund, say mbokk duñ ci dund, waaye yow da ngay jël salaire bi di ko jël par la force, parce que soo ko bàyyee am na keneen ku toog di xaar pour yow nga génn fa, ñu dugal la ci salaire bu ñu dugal la ci liggéey boobu. Liggéey boobu ngay naan dafa tuuti, salaire bi dafa ndaw, am na 10 nit ñu taxaw di xaar yow ñu dàq la pour ñu jël la. Looloo waral ñi nga xam ne sax ñoo yor hôtel yi ak ñu yor place yu baax yi du ñu nangoo fay nit ñi, parce que liñ lay fay lu mu ndaw ndaw ndaw, xam nañ ne buñ la dàqee tey suba dinañ am 100 nit ki dugg tey sa micro. Ayo king king bu ñu yàq. Ah, yaa ngi dégg. Moo tax éducation de base bi ñu ko war a def ñoo yàq xale yi. Xale yi li xaar mbay ma jaaga naan ku leen juróon yërëm leen, buñ leen kenn gisé. Imagineel yow ki war a def ci yow éducation de base. Éducation de base mooy nga nekk xale, ñu jël la nga màgg am ay 3 ans, ñu dugal la jardin. Boo pauvre doo dem jardin parce que pauvre xamul jardin, waaye boo amee 6 ans, 7 ans, ñu war laa jël yóbbu la école. Waaye da ngay gis yow sa ndey ji la jur ak sa baay bi la jur war a def ci yow éducation de base, mooy yëkkati palaatu socc wala palaatu naanaa wala mbuusu orange jox la ko, yow xale bi waroon a dem école wuti fa éducation de base. Éducation de base, on ne le prend pas dans les rues, on ne le prend pas dans les plats de nana, on ne le prend pas dans les mbuus de orange, on l'apprend dans l'école. Nga war a dem ci école ba ñu jàngal la lan mooy àddina, xamal la àddina. Sa ndey sacrifier vie am, sa baay sacrifier vie am, jur la, ñàkk responsable, jël la yow xale bi jox la mbuusu naanaa, nga nekk xale bu ndaw, amagoo ween, amagoo dara, ñu jàngal la ñàkk kersa, ne la saa guddi booy ñibbisi na nga fa indi cinq mille Xëy.
Sëñ Pape, xaaral tuuti. Allo. May ma tuuti, tëjal, dafa am kuy ñëw, am na nee na day am xale bi après xale bi.
Duggal Boo paree ma siif soos bi may lekk saf kaani moo tax may wax ndànk waaye maa ngi ñëwaat de boo.
Ñëwal, ñëwal soxna si